Lu ko wala bu ko yeggul 120 kilos, 115 kilos maximum, am naa 100 kilos. Tey mënuma daw, Jackson daw plaqué sama tànk, ma dóor ko tànk wàcc ci kawam. Jackson war a windeelu su suuf.
39 fois.
Windeelu su suuf ba man Sokh ma daanu te Jackson laalu suuf. Parce que tey site bi duñ ko mës a génnee, génneel nañ leen ko ba sonn, mais nanguwuñu ko. Mais lan laa ci mën? Damay sant Yàlla rek, dem préparé wu ji te xam ne ñi war a décider ñoo décider, dama leen di bàyyi ak Yàlla. Dama fi nekk topp ci combat boobu di wax ndax da daan Jackson bàyyiwuma ci làmb.
Parce que gars yi, bu ñu xoolee VAR aussi, dañ gis ne Jackson daanu na, mais yow yaa jiitu. Gars yi loolu lañ Loolu la arbitre yi loolu lañ statué.
Gis nga Boucar. Xoolal, Xoolal.
Jugé ne jox ko victoire. Aussi xam nga problème sport la rek. Li ma wax sànq rek mooy maanaam c'est la sport dafa am loi. Faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu. Làmb da ngay mën nit ñëw mu daan la.
Dëgg la.
Sokh est un très grand champion. Tey ñi ñu bëri dañ ko naw, bëgg ko ci franc parler, ci dëggoom. Jackson bëri ngeen, Yàlla moo dogal nga def lépp, ñëw daanu. Parce que image yi moom, bu fekkee ne réalisateur mën na ko génne, gars yi xool A par A, A par Z. Yaa def action, yaa def lépp, mais xëy na Yàlla yow la dogal nga jiitu. Xam nga loolu day am ci làmb.
Léegi man damay laaj.
Waaw.
Damay laaj.
Waaw.
Jackson mi nga xam ne moo nekk ci sama biir.
Waaw.
Ma dóor ko tànk, man wàcc ci kaw. Léegi Jackson moom ban appui la war a teg moom ba warul laal suuf jugaat? Ban appui man laay laaj bu Jackson war a teg ba moom laalu suuf mu jugaat te daanuwul? Man Sokh mi nga xam ne maa nekkoon ci kawam, man ma wëlbatiku rëpp te Jackson daanuwul. Man appui boobu laay laaj pour ñu génneel ma ko. Bu fekkee mën nañ ma génneel, bu dee nit buy tëddee wet dafa am ay loxo yu nekk fii wala ay tànk yoo xam ne Jackson mun na ko teg te laalu suuf, man moom laa bëgg ñu génneel ma, parce que combat boobu noonu.
Waaw.
Wallahi azim, buggatuma ci wax parce que buggatuma ci wax.
Xam naa ne métti na pour nga digérer ko, dina métti.
Waaw, Non.
Waaye fi mu toll nii si combat bi mu jëm, xam naa ne du wax ne ki di wax ki mu bëgg a bëreel. Xam naa ne proposition yi bëri na, waaye xam naa ne am na ay adversaires potentiels yoo xamante ni tey man cinq yooyu moom xanaa mënu ci génn.
Ñan cinq la, Boucar?
Moussa Ndoye, Diène Kaïré, Ama Neex. Bon, am na ñoo xamante ne mënu ci génn. Ah.
Mais léegi combat baa ngi noonu, boo dinañu dugalaale sax. Combat baa ngi noonu.
Parce que fii moo door Tànk.
Sokh looy analyser?
Combat bi nag dafa extraordinaire.
Waaye léegi Sokh, bàyyi nañ la nga analyser combat bi nii.
Un combat extraordinaire, un combat explosif. Un combat Ah, boo xamante ni vraiment.
Lii lu fi xew? Lu fi xew?
Waaw.
Lu xew fii?
Bëre feeñ na.
Ah déet, Jackson kay mais comme moom nee nañ Jackson li leen jaaxal mooy souplesse beeg yow fii. Souplesse dafay xaj fii.
Mais kan mooy Jackson? Moom moo nekk na la, mooy tànk yi jóg na le.
Waaw, c'est que
Xam naa Sokh la.
Ah.
Non, c'est que Jackson.
Kooku tànk kooku tànk yi di jóg Sokh la, du Jackson de.
Tànk yi di jóg fële mooy moom mooy Kooku mooy Jackson.
Kooku mooy Jackson, mais Jackson fii conc bi moo ko sauvé.
Ah, conc bi la mën a teg pour
Maanaam conc bi moo ko sauvé fii nag. Vraiment suuf si jóg na malheureusement. Bon, combat la, jox nañ ko victoire.
Mais garaawul, maa ngi koy xam, maa ngi koy félicité, maa ngi koy félicité. Du ma wax sax ay maa ngi koy encouragé, maa ngi koy félicité laay wax.
Lan fii loo gis fii?
Waaw, fii li ma gis mooy man teg naa 4 appuis, mais balaa may teg 4 appuis, Jackson teg na ensemble ba wëndeelu jóg, parce que fii nii Jackson mënu fi wëndeelu te laalu suuf. Iba, lii mënul nekk. Léegi man fii appui bi nga xam ne moo war a téye Jackson
Nee na xaaral mu arrière ko, ñu xool ndax hanche bi teg na ko.
Ba moom tegul hanche wala tegul dara naaw jug lii.
Mohamed, arrière ko tuuti.
Mohamed, ah, tegal ñu ko. Mais sunu champion Boy Sey ngi fii. Boo dama mais bëgguma woon dugal léegi, mais Boy Sey, naa la bàyyi bu nuyoo bi après. Fii looy analyser? Le champion Boy Sey la ñuy invité tey, le phénomène de Pikine. Fii looy analyser?
Parce que fii Sokh moo def action.
Conc bi anamu.
Conc Jackson bi nag suuf si moo tax doo ko gis, mais Jackson conc lañ gis ne moo ko sauvé.
Waaw, léegi moom fesam bii tegu ci suuf. Fesam boobu tegu ci suuf, loolu noonu. Lan moo ko téye moom?
Boy Sey, fii loo gis? Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Iba Kane, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Bokar.
Bokar. Di nuyu Ñoo ngi lay siyaare.
Champion bu mag.
Waxal si micro bi.
Siyaare waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Di siyaare Lutte TV, di siyaare tam Lutte TV Diaspora. Xam naa Lutte TV moom, Lutte TV Diaspora fii la jógee.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñoo ngi siyaare yëpp, di leen siyaare ci ajuma ji tam. Waaw, ci combat Sokh ak
Dellool ñu ko Mohamed moom Boy Sey, jàngal ñu combat bi.
Waaw, si combat Sokh ak Jackson.
Waaw.
Ah, Sokh tey na ngeebam dëbb ko naax. Ñëw dóor ko pelum suuf. Paddu ko paddum suuf.
Mais c'est que Jackson si poxot est-ce que xam nga.
Léegi nag Waaw. Sokh, li tax nga jiitu ci combat bi mooy que ne sa loxo fi nga waroon a naje bi nga pëlee pelum suuf, sa loxo bi waroon a daan kii Moom la booy bi def rotation.
Mu jaar si poqotaan.
Jaar ci sa poqotaan yi. Bi mu jaaree ci sa poqotaan yi nag. yow Sa loxo bi soo ko bàyyi woon rek mu njëkk laa jiitu, waaye fa nga jàpp da nga yaakaar na sa waaj mi ngi dem.
Mohamed andi.
Looloo tax yow sa coude bi moo njëkk a laal. Wax dëgg Yàlla, waaye li am importance mooy que ne Sokh, fi ñu la doon séentoo, da ngaa ñëw tey andi ko. Mooy que ne sport, daanu du ca gàcce. Defoo dara ba daanu mooy gàcce. Te lii moom kenn mënu ci dara, ndax bëre ku bëriwul mu yaay daanoo. Su fekkoon ne dañoo ñëw fekk see bëre sax, nga ñu bëre daan la sax, loolu mooy gàcce. Man dama naan am nga ndam.
Xoolal combat bi, Boy Sey.
Benn ci combat bi, combat bi yaa ko dirigé. Deuxièmement, état bi nga yoroon bi nga xam ne moo la taxa di perte say combat, yaa ngi koy dindi. Ndax parce que tam sport, il faut nga souple, il faut nga am réflexe. Tey kii li mu gañee combat bi mooy kan réflexe. Réflexe boobu nag wax nga ko, naar sokaas maa ko njëkk a tekkal ngemb. Ci man la njëkk a takke ngemb. Bi mu jógee Ndar. Équipe mi ngi ñëwoon suñu écurie.
Pikine mbooloo.
Non.
Kayor.
Kayor. Foofa la njëkk a takkee ngemb. Waaye combat contact yu bari dafa am solo ci mbër. Ndax contact yu bari souple yi tey noor sakaas daa nga dem ba laxasu ko ba yaakaar ne man nga koo daal, mu def la nii. Loolu moom soo ko waxee soo ko waxul. Waaye li am solo daal mooy que ne sa combat bi fi nga doon entraîner bu ko bàyyi. Ndax parce que def nga ay jéego yoo xam ne nii ñëwaan nga am nga souple, te même sa en garde livato tey ñëwaat nga en garde livato mbër bu am solo boo xam ne nii tey soo continuer waatee fi ñuy dégg nii dañ la fa dégg. Ndax parce que tam ñun ñëpp fi jaar ay champion lañ, am ay tolof tolof, waaye du ñu bàyyi. Sport, il faut nga dëgër bopp. Dëgër bopp kooku nag mooy que ne da nga koy boole nag di entraîner. Entraîner tam du parce que gis nga entraînement yi ngi di entraîner dañ leen di sonal. Léeg-léeg da ngay entraîner durement, léeg-léeg nga def souplement, waaye bés bu ne nga yéeg ay din. Te entraînement liy fay bi mooy que ne récupération. Wax nga ko léegi, maa ngi dégg nga wax loo mën di def ci àdduna, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te doo récupérer, amoo dara.
Dara, dëgg la.
Il faut ngeen di xam loolu. Tey da ngaa war a contact, ëllëg da ngaa def war a def musculation, te am ay heure lay doon nga am ay série. Waaye xam nga tam 8 heures nga dem ko géej, 4 heures nga dem ko géej ba 10 heures, ñëw ndékki, continuer dem salle de musculation ba 2 heures, ñëw perte nga añ, wala soo añee tam li nga añ laa lay wax nii dalay sonal. Nga jóge waat fa 4 heures nga bëgg a doxaat ba géej ñëwaat, loolu munta nekk.
Te nekk moos.
Ñun tubaab yi ñuy roy, daanaka semaine bi deux fois lañ ci entraîné. Xam nga kiy entraîné deux fois nekk champion. Asamaan nag ki nga xam ne nag dafa bëgg at mi yëpp mu koy entraîné te doo récupérer, doo lekk-lekk bu da ngay mujj àgg feebar ngay nekk, dootoo amati doole. Dañuy waxante ci li fi nekk.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa lay wax, te xam di la féliciter ci combat bii. Ndax supporters yi kuy bëri lañ bëgg. Li la supporter na wax, li nga defoon sa yaram yi ba jël poids boo xam ne nii sa combat bi la kii daane.
Franc.
Franc, li nga jël moo bari. Mënoon ne Franc dafa am doole, dafa ponkale rek, nga ne danaa ponkale pour moom. Waaw. Franc bi nga waree bëreeg moom, da ngaa waroon a dem def réflexe, bañ a gaaw di jàppanteeg moom. Ndax parce que mbërum mbapat la, mbërum mbapat ah ñëw ci dóor, da ngaa war a def combat à distance ak moom. Soo jàppanteeg moom génn dóor déplacement, nga xam ne mooy yàq ay idéem. Waaye su ngeen gaawee jàppante rek, te moom ci loolu la La mëne ah dalay gaaw a daal.
mëne.
Ndax parce que loolu lay kii, waaye soo ko doon tig tage, foo ko jàppee mu jeex.
Dëgg la.
Wala su jëlee coup bala muy réflexe bay xalaat ni mu doon bëree ci bëree simple bi, bëre bi mën a neex. Kenn ku ne mën a daan sa morom. Waaw, waaye man daal sa combat bi moom li nga ci def, soo ko bàyyiwul, champion yi fi nga ko dégg danañ la fa dégg.
Incha Allah.
Waaw, kon nag maa ngi lay encouragé bu baax. Sa mag xam nga ñoo bokkoon nekk, dégg naa sax léegi dafa tukki.
Waaw, mu ngi
Jarli ñoo bokkoon nekk tamit Excaf di entraîner. Waaw, kon daal man foofu laa lay encouragé ak daan naa. Xam nga tam yii moom, gannaaw lu caméra mën a gis la, du lu ñuy débattre. Waaw, amateur yi kontaan nañ, moo am solo. Te def nga jom bëre ci.
Fulla ak fayda. Ku dul jongante nag doo daanu.
Dëgg la.
Waaw, jongante nag ñaara koy def. Waaye na nga jongante ci fayda, ci fulla, ci jom. Loo am ñu xam ne lii kat loolu la. Ndax parce que ba nga ñibbee tam kenn amul gàcce. Ndax parce que ci bëri la jeexee te action bi yaa ko def. C'est-à-dire nag finition bi manqué ba waa ji def roulade ba génnaat. Ah, foofu sa loxo bi nga xam ne bi nga pëlee ba pare waroo woon a bàyyi moom muy jaar ci poqtaan, ndax da nga koo pël ba pare la laa la wax ni au lieu que bii moo ko war a ñoddi, nga ñoddee ko bii mu ëpp. Loolu la xañ combat bi ci sama gis-gis.
Dëgg la.
Balaa ñuy ñëwaat si Boy Sey.
Mi ngi nii, gis nga ko. Gis nga ko.
Si poqtaan yi la
Bii moo waroon a téye. Bii daan, waaye yow da ngaa boole ñaar yëpp, bii bi nga pëlee bii ba pare, bii nga ñoddi te defoo kii ba dasi. Déggal sax maa nga ca karaté ba. Wàccoo. Waaw, xool ko. Gis nga ko. Fii demi flexion rek nga waroon a def mu këpp. Gis nga ko. Waaye gis nga da ngaa taxaw. Gis nga ko. Gis nga ko bi nga pëlee da ngaa taxaw.
Dëgg la.
Léegi moom dafa ñëwoon nag doon la yokkalaat moom plaqué. Fekk fa sa tànk.
Dëgg la.
Moom fii moom dafa dem rek, xamul ne moo daan sax. Dafa dem rek, ñu jóg wax la ne yaay moo daan, waaye moom ñàkk na.
Dëgg la.
Waaye moom mënu fee wax ne maa daan, defu fa action bu muy daan. Moom bi nga ko pëlee, benn réflexe laa moon bëggoon laa plaqué. Nga siggi ñoddi ko. Léegi foofu yow yaa ko ñoddi moom. Léegi nag yow an li tax mu jaar sa poqtaan, da ngaa flexionné wul, da ngaa taxaw. Waaw, looloo tax combat bi ñu naan ku daan ak ku daan. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa téye sa ñaari loxo, moom mu jaar say poqtaan, yaa njëkk a teg say loxo.
Am na solo.
Waaw.
D'accord nga li mu expliqué?
Mi ngi ne.
Non, moom Boy Seye moom suñu kilifa la ci làmb quoi.
Sa grand la. Wallaay.
Moom wax dëgg fa neex yàlla, ñun topp nañ ko ba sonn. Tey ça me fait plaisir sax ma toog ak moom nii ci plateau, xam nga, ndax jàmbaar la.
Dëgg.
Bi muy bëreeg Tafatine boobu xale bu ndaw laa. Stade Iba Mar.
Gis nga ko, gis nga ko.
Xam nga, ñëw naa làmb Saa yooyu dama doon def tànku neen rek di wër làmb.
Da doon moom.
Moom ay combat am yëpp bokk na ci combat am yu mu bëri ci kalaaf beeg yëpp. Dañ doon def tànku neen, def peloton, daw ba stade dem seetaani ko mu bëre ba pare ñibbiwaat. Kon tey bu ñu bokkee plateau, loolu dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, ndax génn na ci làmb. Waaye tey responsable la, kilifa la. Ci lim nekk yàlla na ci gën a gis boppam que làmb ji mu jógee.
Amiin,
ñu ngi koy ñaanal bu baax. Sama combat ak Jackson nag, man du ma ci def lu dul ñaanal Jackson, encouragé ko, ndax champion la. Man awma habitude bëreeg nit ma daan la wala nga daan ma, ñu après ñuy sekk lu ñaaw wala ma lay wax lu ñaaw. Champion la, ndaanaan la. Bëreeg moom kese bàyyiwuma ci làmb. Bëri nañ li yàlla di dogal ci làmb ji, dogal na ko. Leneen li des li ci suma kanam laay xool, jéem a xool.
Moo tax ñuy wax sa combat ak Moussa Ndoye.
Waaw, parce que Wax dëgg fa ne yàlla.
Diène Kaïré. Bébé Saloum, Modou Anta.
Ama neex.
Ama neex.
Bëri na.
Dégg nga loolu?
Yàlla xam na Yàlla xam na ni ñii fi Boucar Ndour lim yëpp, promoteurs yi ñu ngi dox sama combat ak ñoom. Xaw ma nag ci ñoom la yéexee wala ci kan la Man moom pare naa pour bëre ak ñëpp, parce que làmb suma métier la.
Mais yow moom pare nga.
Te si laa yaakaar lépp lu ma am ci sama àdduna, ci làmb laa Billaay, barki yàlla, xëyuma gontuwuma, te am naa famille boo xam ne ci man lañ yaakaar.
Te lii moo koy àggale. Dëgg la.
Am naa ay grand frère yoo xam ne tamit, xam nga, ñu ngi bay seen waar ci côté bi ñu nekk. Kon man côté bi ma nekk dem ci war a bay suma waar.
Dëgg la.
Muy làmb ci laa nekk.
Kan mooy si sa préférence? Moussa Ndoye, Ama Neex, Diène Kaïré, Bébé Saloum, Modou Anta.
Ki ci gën a ës rek moom laa ci gën a préféré.
Boy Sey, ñan ñoo gën a ës si ñëm la limal nii? Ama Neex.
Non, ñëpp ay adversaire am. Xam nga li problème bi mooy que ne ñi nga xam ne dañuy feesal làmb, nañ leen jox seen gëdd, fay leen. Ndax mënoo fekk nag ñoo xam ne nii laa du ñu andi ñaari salaamaaleykum nga leen di jox yi million. Ñi nga xam ne dañuy mobiliser wu nekk ëllëg, war a nekk ëllëg ay champion.
Nekk avenir.
Ñu leen di négliger ba seen carrière jeex. Ku mel ne Diène Kaïré, ku mel ne Moussa Ndoye, ku mel ne Coins, ku mel ne Sokh wala lan mooy làmb ji. Booy nañ bëreet ci seen biir. Loolu mooy dundal làmb. Nga xam ne tey Diène Kaïré su bëree kii suñ doyee tey 200 laa lay wax nii, kii dana préféré pour fayu. Te su ko defee laa lay wax nii, amateurs yi dana ñëwaat. Ah, suñ doon bee jaayee bee bi 20 000 danañ ko jënd, ndax parce que suñ mbër dafa bëgg faywaat. Te moom tam fu mu tëdd du nelaw. Waaye nag dem fekk combat yoo xam ne nii kenn xamul combat yi lan la. Suñ la daanee dootoo ñaanal revanche, te tam du saf xorom.
Combat yu naqari.
Nañu boole booy yi. Nga xam ne loolu mooy tax sax nit ki nekk champion. Ma jox la bon exemple ci Balla Gaye, Modou Lo.
Lan moo tax Modou Lo tey di reyante ba nekk champion? Daan bi ko Balla Gaye daanoon te ñuy ay moroom. Man sama combat Balla Diouf nan la demee? Bi ma ko daanee, bi ñu ñëwaatee, combat boobu gën a neex.
Revanche bi.
Ah, revanche bi. Ay revanche day am, waaye koo xam ne ni tey su la daanee dootoo ko dégg. Soo ko daanee doo ko dégg.
Balla Gaye Issa
Balla Gaye Issa Pouye, ñaata weer lañ toog? Kon suñ bëggee suuxat làmb ji, nit ñi di dagg bi di ñëw, dañuy boole ay combat yi soog. Ñaar ñoo xam ne am nañ mbooloo, ñuy yëkkati ay millions jox leen. Waaye tey li nga bëgg a nit ñi bëgg a defee làmb, ni ma ko gisee, day rey làmb. Soo ko mën naa duy stade bi, ñu fekk koo xam ne du indi ñaari kaar, nga boole ko moom, ah, su ko soq moo koy fayal ko billet, ah, fayal koy amateur. Te li nga koy fay sax doo ko nangoo fay kii indi làmb. Loolu day
Yow daal da nga gis Soq Diène Kaïré neex na wala Soq Moussa Ndoye?
Bañ a kaa, ñooñu ñëpp dañuy feesal làmb. Te ku ci daanante suñu toogaatee suñu xoolal, suñu daanantee tey suba, soo leen tëggaatee revanche, ñu feesal làmb.
Sokh Fils de Balla sax, Sokh Fils de Balla sax combat bu neex la.
Te làmb amateur moo ko yor. Pour ñuy seetaan la. Waaye làmb joo xam ne sooy dem xam nga ki ngay daan. Ah, nañ la jaaral yoon. Am na ñu bëri ñoo xam ne jaaral wutal lañ leen yoon bañ nekk ca kaw. Nangootu ñoo wàcc.
Yow utal luñ la woon yoon, yow utal luñ la woon yoon.
Man musuma ñaan yoon. Man combat yu metti laay bëre. Ñi fi nekk ñëpp en lecteur, maa leen may chance.
Ba si Balla Gaye.
2006 maa may Balla Gaye chance. May fayu ay 6 millions mu si fayu ko.
Dégg si
Man sama génération, ñoom Gris Bordeaux laa waroon a bëre, wala ñu jox ma ñoom Lac de Guiers may ma ay chance ak ay ñoom kay rek, ay ñoom Saliou. Muy ñu nanguñu ma may chance. Waaye làmb bul xaar. Bis bu la raw jeex na. Soo amul fee am fee. Man dama naan li développé làmb mooy que ne yow fay nga ko 1 million, suba fay nañ la 1 million 500, kon jàll nga. Waaye du ma xaar kële. Yow mën ngaa xaar ponkal mi nga xam ne duñ la ci fay 1 million 500. Man su ma fay ko 1 million, suba ñu ne ma yaag laa la wax ni yaag yaaw jàll laa la wax ni 1 million 500, dama koy jëli. Man sama làmb noonu laa ko doon def. Xooluma catégorie, waaye nag na nga am performance bi nga xam ne dinaa war a bëreeg yow. Te tam su ma bëreeg yow, amateur yi génn. Loolu tax booy yi ma may chance yëpp, ma may leen chance. Man damaa daan Bala Diouf di dem, Gaston woo ma ne ma Balla Gaye ngi fi. Booba la ko Issa Pouye jaar. Gars yi dama xaaral ba saison bi de. Man leen man damay xaar kenn, man su may entraîné maay dundal sama bopp. Te tey soo siiwatul, kenn dootu la joxati ñaari salaamaaleykum. Kon li ngay liggéey yaa koy xool. Suñ la fayee 100, gannaaw suba ñu fay la 200, jël ko. Ndax parce que sooy xool tam Moussa Ndoye, loolu chaque jour moo ko loolu moo koy tardé. Yow yaa ngi xaar benn 15 millions, ñu fay la 10 millions, 13 millions. Nga toog 3 at, 4 at, yoroo ñaari salaamaaleykum. Suñ la fayoon 30 millions sax, perte nga.
Amul sens de.
Ah, te soo calculé li yow dem nga fi, xaw mi ngi voyagé di dem Maroc, nga ñëw, ñaata billet? 300 000, 300 000, ak sa lekk ak sa naan.
Te keneen la koy defal.
Keneen la koy defal, yaa ngi perte. Balaa càng sa yaram liñ la ci fay, nga fay ci di ci dund.
Bëre woon ñetti sax
Su yàggee rek nga nga nekk champion. Waaye nag soo toogee at bëreewoo, boole koog sa xel du dal, am yu la war. Bis bu ñu la fayee, suñ la daanee, sa làmb jeex na.
Sa combat ak Moussa Ndoye la ñu ëpp lu ñuy wax de wala?
Waaw, combat boobu moom ñu daanaka promoteur yi ko bëgg sax bari na. Promoteur yi may wax yëpp, ñi si ëpp Moussa Ndoye lañ may wax maag moom. Te man jàpp naa ni làmb la, suma grand frère la. Comme ni ko Boy Sey waxee rek, tey ñoom bu ñu tollee ci may ñu chance bëreeg ñun, dañ ñu war a may chance rek bëreeg ñun. May la chance tekkiwul que ni moom daf ma may chance pour ma daan ko. Daf ma may chance pour bëre ak man, pour am ndam ci sama kaw.
Dëgg la.
Man it su ma koy ñaan chance, dama koy ñaan chance pour bëre ak moom, pour am ndam ci kawam. Parce que tamit li Boy Sey wax dëgg la, ñun toogaay ci làmb pertement la ci ñun. Man mosuma fàttaliku làmb fu ma ci defee année balance. Benn yoon la, te Covid la woon. Muy Covid bii fi jàll.
2020 bi.
Ci laa toog benn at boo xam ni remarqué naa ni bëréewu ma. Man tey boo xoolee sama parcours, ñi ma mujj bëreel yëpp presque dama wëlbati ko bëreek ñoom, parce que bi may bëreek Gamou Gueye, mënoon naa am ko supérieur Gamou Gueye, mais dama ko xool xool performance yi mu def ci làmb, daan boo yëpp, ma jël ko bëre ak moom. Jackson mii bi ma koy jël tamit, looloo tax ma jël ko. Dama xool fi mu jaar ak combat yi mu def ak manière bi muy bëree. Ma xam ne su ma bëree ak moom, amateur yi génn. Su ma bëree ak moom, li ma bëgg ci làmb dinaa ko am, muy làmb coow la.
Sox Dëgguma la.
Waaw.
Gis nga, man sama génération ay sos laaj ay Balla Diouf ak ñoom seen, waaye li ma mënoon a am ci Diène Kaïré mënuma koo am. Làmb day demee foofu. Gis nga, làmb foofu nga koy natt. Mën nañoo bokk génération, te li may fayeeku mënuñoo ko fay. Yow ki nga bokkal génération, su ngeen daanante woon ci 5 millions, Te mënuñu la tey soo ko doon laaj mënuñu la ko fay. Booy bi nga xam ne jóg na am na mbooloo. Ñu fay la ci 5 millions jël ko. Bëre bëre rek la. Soo gëmee sa bopp bëre bëre rek la.
Billaay dëgg la.
Li ngay bañ daal mooy que ne ñu fay la 2 millions. Ñu bëgg laa booleeg ki nga xam ne moo nekk ci suuf laa lay wax nii di la fay 1 million. Loolu bañal. Waaye làmb daal man ni ma ko jàppee mooy que ne suñu yëkkate woon yaaw jaal jox la ko joxoon la 5 millions tegal la ca 5 millions. Demal bis baa ngi lay raw.
D'accord.
Fils de Balla bu ñu la ko joxee di nga jël.
Làmb la.
Combat bu neex la de.
Ñoom ñëpp ay champion lañ. Ndax ñun ñii ñun ñëpp. Ñun ñëpp ay xale lañ.
Derby loolu derby Pikine Guédiawaye la.
Waaw, moo tax man la ñun man sama combat ak ñëpp derby la. Ndax man moom adversaire du ma la raay raayal. Te bu ñuy bëre da ngay xam ni damay bëre. Comprendre nga? Ñun ñëpp ay xale lañ. War nañoo mën a bëri si suñu biir parce que làmb mooy suñu métier. Ñun ñëpp romboo ci kenn mu nekk ci garage mécanicien wala atelier soudeur. Koo ci gis mu ngi la naan diine laa jóge wala tey salle de musculation laa jóge. Kon ñun lii suñu métier la. War nañoo mën a bëri suñu biir. Làmb yëpp ay làmb la. Man promoteur yi kuñ ma mus a woo, promoteur yëpp ak may dégg. Ku ma mus a woo ni ma mbër, su fekkee du sama adversaire bokkuñu yoonu làmb, dama naan la du sama adversaire, ñii ñooy samay adversaire, ñii laa war a bëreel.
Kon yow
Mais samay adversaire musuñu mësee proposé kenn ma naan la non, c'est-à-dire xaaral ma xool. D'accord naa laa lay wax, bu ñu déggoo ci kase ci moom lay yéexe.
Ci moom la yéexee.
Waaw.
Kon Fils de Balla, Ama Neex, Moussa Ndoye, Diène Kaïré, Modou Anta, Bébé Saloum, ñoo ñooy say vrai adversaire.
Non, Bébé Saloum génnee ko ci. Man Waaw.
Bébé Saloum. Bébé Saloum toog fii gaañ di yow rek lay wër.
Non, man Bébé Saloum moom wax dëgg fa nekk.
Non, yow moom man su ma doon bëre du ma ne génneel kenn ku promoteur bi ñëw daal te mu jaral ma.
Ah.
Dama naan na ñëw rek.
Waaw, mais man làmb amateur laa bëgg a bëre.
Waaw.
Lamb amateur.
Man làmb amateur.
Kon daal Bébé Saloum moom bokkul.
Non, Bébé Saloum moom.
Modou Anta.
Yàlla Modou Anta làmb la.
Waaw.
Diène Kaïré làmb la.
Waaw.
Moussa Ndoye làmb la.
Ama Neex.
Ama Neex làmb la.
Fils de Balla.
Fils de Balla làmb la. Ñi ma am man ñi ma bokkal génération ñu nekk fii nekk di meññ mais ñooñu mooy làmb.
Xam nga loolu kalaaf la. Ñooñu nga xam ne sax Nekkoon nañ ci kaw daanuwaat.
Loolu mooy làmb.
Tey nañu waxante dëgg su ma doon bëreeg Bébé Saloum mënuñoo tëj arène nationale.
Ñooñu làmb la.
Mais tey Sokh Diène Kaïré loolu day tëj arène nationale.
Sokh Fils de Balla.
Sokh Fils de Balla day tëj arène nationale.
Sokh Moussa Ndoye.
Sokh Moussa Ndoye day tëj arène nationale.
Man daal booy sey bu d'accord si affiche yooyu rek ñu jàll si leen, d'accord nga si affiche adversaire yi moom.
Non, yooyu baax na.
Yooyu baax na.
Yooyu moom amateur itam dañ ciy kontaan. Yooyu moom baax na.
Mais loolu moo ñuy permettre nag ñu def revue de presse balaa ñuy def revue de presse.
Mais aussi foog
Waaw.
Ma dugg Waaw, allez-y.
ñu nuyu aussi gars yi ne si ligne bi parce que vraiment ah Sall Thiam Mbacké Fall Omzo bu Garga ah ñoo ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar Jibi Joola Babacar Sow Abdoulaye Niang vraiment bëri nañ lool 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 Mohamed Sy Abdoulaye Niang.
Mamadou Ali Ndiaye mooy woote de.
Kan Gars yi yëpp vraiment ñu ngi commentaire ñëpp ñëpp di leen nuyu baax a baax a baax di leen ziar.
Allo, Mamadou Ali Ndiaye. Mamadou Ali Ndiaye ziar naa la. En plateau bi ala daw me na.
Waaw, tey moom yaa ngi ak ñaari ndaanaan.
Ñaari ndaanaan soq.
Soq ak El Hadj ñu naan ko Boy Sey.
Cey Le phénomène de Pikine mbooloo.
Ñoo ngi lay ziare. Ñoo lay ziar suñ grand.
Eh ñu naan ko Boucar Ndour on mbeelo géej kookoy doomu ndeyu lay di seen.
Ndeysaan.
Waaw, doom day lay tee ngi nii de.
Mais di leen nuyu bu baax.
Waaw.
Di leen ziar bu baax aussi.
Merci, merci.
Vraiment aussi di rafetlu plateau bi.
Merci, merci.
Te tey nag wax dëgg yàlla tey moom da ngaa ñëw recevoir ñaari ndaanaan.
Ñaari ndaanaan.
Waaw, Soq ci làmb la bokk. Bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu waxtaanee làmb mu neex.
Dëgg la.
Waaw, te Boy Sey defe naa ni tamit nekk na mbër boo xamante ni xale yi war nañoo jël ci moom exemple. Ci fulla, ci fayda.
Dëgg la.
Ak aussi bëgg sport. Te wax dëgg yàlla Soq nitu làmb, nitu làmb mënu ko bañ.
Dëgg la.
Moom ci boppam làmb la. Donc tey Soq moom bokk na mbër yi gën a bëri adversaire ci làmb ji. Waaw, kon na ko gaay yi jël bëreeg moom parce que Soq mbëru amateur la te amateur yàkkamti nañu tey mu amaat bis tooyal xaftaanam parce que ñu ne ko am na combat rek.
Waaw.
Kooku daanaka amateuru làmb yi seen xol day seet.
Mais ñu ngi wax combat am ak fils Ñu ngi wax combat am ak Fils de Balla wala Ama Neex, Moussa Ndoye, Diène Kaïré, Modou Anta, loolu la nga siy wax.
ko defal. Mais ñooñu ñëpp ay adversaire am, amul kenn koo xam ni tey ñoom ci ñoom tudd ñooñu mën naa bay Soq.
Sa téléphone teg ko sa téléphone bi.
Waaw, man amul ci kenn koo xam ne ci ñoom mën ngaa bañ tey Soq.
D'accord.
Defuñu fi lu fi Sokh deful, au contraire. Tey gisuma tey ji lu leen tere war a mën a bëreeg tey Sokh. Xanaa problème mu cachet lay doon.
D'accord, Ali Ndiaye.
Réseau bi moo neexul quoi.
Waaw, réseau bi moo xawul neex.
Te moom dafa mel ni Par WhatsApp lay wootee.
Waaw.
Xam naa moo tax.
Réseau bi moo xawul neex. Donc balaa ñuy dem ci revue de presse tout dañu il faut que ñu dugal entrée ki nga xam ne mooy Boy Sey. Mu invité ko fi, borom étoile blanche bi mu doon teg ci bopp bi. Bi ma gisee lay étoile bi rek laa ne ah, ngemb bi tekki na ko nag pour de bon. Kii un grand champion yi ni toog, un véritable champion, un ndaanaanu bërekat. Kii dawul woon duy ay kaar ay amateur ñoo bëggoon di seetaani Boy Sey.
Waaw, loolu am na.
Kii ay du ay borom t-shirt ñoo ko doon topp, ay borom xaftaan na ko doon topp. Ñii ñoo doon dagg ay billets 10 000, 15 000, dem toog loge di seetaani Boy Sey, le phénomène de Pikine mbooloo. Yëngal Pikine, téye Kayor, rajaxe Kayor, soog a ñëw Pikine mbooloo. Ba dem tey mu ber daaraam, kooku mooy Boy Sey. Moom laa invité, mu am contentement trop toog ak yow.
Jërëjëf.
Bëggoon naa nga teel a ñëw. Ñu jukki lu baree bari, mais embouteillage bi dégg naa si dëkk bi lu ne la. Mais Boy Sey, am contentement bu baax toog ak yow.
Iba, maa ngi kontaan si yow.
Merci.
Di la jaajëfal. Yow nu ñu mel a mel tam, yow bay nga sa waar. Ndax parce que tey suñuy wax làmb, daanaka fondation bi yow la.
Merci.
Nga daj ci ay coono, am ci ay accident, yow làmb dalaa war a delloo njukkal. Kon ñoo ngi lay masawaat coono. Di la jaajëfal. Di la ñaanal, yaa xam ne nga bëgg sa àdduna, yàlla na ko yàlla may. Ndax parce que luñ mën a mel tam, ay journalistes yoo xam ne nii dañuy compétent ñooy génnee ndaanaan.
Dëgg la.
Waaw, te itam amu leen ci xàjj ak seen. Kenn koo xam ne nii rek xam ngeen ni kii talent la, génnee ngeen ko tey ba mu am wërsëgam tey. Kon ñun wërsëg wu ñu war a am rek, ak tam nu ñu mën a am ci àdduna bi ak nu ñu mën a am mel suñu réew, yéen a tax. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax.
Mais Boy Sey, contact yi nga doon def Pikine mbooloo, loolu jàmm la. Contact da ngay ñëw takk sër di contact contact. Man dama la gis sax ay weñ ñi, dama lay gis rek contact. Te boo ñëwee si làmb ji loolu ngay répété, lan la woon?
Waaw, xam nga tam làmb ji dañoo dem bu mu yàgg. Professionnel yi ñëw. Xame wuñ videur bi, xame wuñ combi bërekat bi. Xamante xame wuñ tam bërekat bi lan mooy sport am. Ba léegi maa ngi koy gis ci booy ñuy sport, yenn sport yoo xam ne nii ñu ngi koy def, waaye lii mbër moom na ko, am na loo xam ne nii mbër moomu ko. Waaw, te tam ñu ngi boole jaxase weñ yi rek. Di.
Mais yow daal contact rek.
Waa, contact, premier contact. Gis nga weñ yi.
Soq kii li mu doon contact.
Weñ yi ku ko bëgg mu jariñ la, da nga koy boole contact.
Contact bu métti.
Am na weñ itam ni nga xam ne soo ko koy def sélectionné ay cent nangam kilo, jëloo ci ay série, da ngay def 24 heures sur 24 saa su ne, te doo ko booleeg yenn physique yi.
Boo si blessé sa carrière yàqu.
Dëgg la.
Da lay téye rek. Te tam sport li lay téye, weñ li tax mu nga mën a maîtriser, am dooley weñ dëgg-dëgg. Il faut ngay def ay lese yu bëri bëri di répéter.
Dëgg la.
Après nag luur. Waaye gars yi dañuy ñëw rek xam ne luur bee gën a ja yomb rek. Ñu teg ko teg.
Dëgg la.
Parce que li war a xar sa xol, li war a dugg sa xol, mooy que ne di répéter ay lese.
Dëgg la.
Waaye su fekkee ne nag yow da ngaa bay di bëgg rek yaram wi di attan te xol bi du fonctionner. Mooy waral blessure yu bëri. Léegi ñu ngi koy jàmbat.
Mais bëre bi nekkoon si yaram fan la jóge?
Waaw.
Bëri bi.
Contact ak ay mbër, ay ay mbër.
Contact.
Yaay.
Xam nga tam ñun dañ daan samp daanaka 40 mbër wala 30 mbër, nga xam ne kenn ku ne da ngay bëre, kenn ku ne xeetu bëreem, kii day songu, kii day nooyu, kii day mboot, ah kii day lalli. Yooyu soo demee bu mu yàgg xam kenn ku ne sooy contact ak moom da nga xam lim ma ne nga ciy moytu ba pare di ko daan. Loolooy may mooy war nga man bëre bu ne.
Dëgg la.
Waaw.
Sa combat le 25 décembre 2005 bu yóbbu Bazooka.
Waaw.
Loo ma si mosal?
Boobu metti woon na. Parce que boobu metti woon na.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ñaanal suñu papa tubaabu joor.
Ndeysaan.
Demoon na jële ba comme sama di ji sa jëli bii rek. maa ko la demee woon.
Waaw, 25 décembre la
Ndax parce que sawaay bi ma ko arrasé ba ca kaw, dama ko bàyyi ak sama bopp. Waaw, bàyyee ko ak sama bopp. Léegi nag ba ñuy ñëw ca suuf nag, ah mu njëkk ma ci suuf. Léegi nag bi mu jógee tubaabu joor sax nii la def, comme nii nga def la def. Ne yaa daanu na dem jubali arbitre bi bëggoon koo dóor. Léegi après nag bi mu xoolaatee nag la nag xam ne ah sawaay kat maa demoon ca kaw, waaye nag waajee ma njëkk ci suuf.
Dañuy am réflexe làmb boo xam ne nii noonu la làmb di demee. Am na faay boo xam ne soo ko bàyyee rek, yow yaay jiitu si suuf.
Fa la phénomène bi juddoo de.
Waaw.
Ci Yàlla.
Nga bind ko, ah. Li ma gën a neex tam booba la suñ làmb ñëw ngeen def ma pala première passe à la une. Àdduna yëpp di ko yow ma jógee Géejawaay di ñëw. Dugg ci benn car. Ñëw ba ci station boobu.
Waaw.
Ñu xool ko, ñu boole ñu nag nii, chauffeur bi ne: "Waaye lii du làmbaay, kii da koy rey." Te booba maa ngi ci kanamu super bi. Am na benn policier boo xam ne nii footballeur la woon Sénégal, ci Pikine. Foofu la daan.
Tassirou Diallo, mbaadu Tassirou.
Ousseynou Diallo. Mu jekki-jekki moo ko jàppoon sax. Après mu ne ko: "Nga ne lan yow?" Nga ne ko: "Kii da koy rey." Ma yor journal bi, mu ne: "Mooy xam ngeen ne mos làmb ji kii day rey kii laa la wax nii." Mu ne ko: "Ki nga naan day rey kii moo tax ma bàyyi la. Su dimanche da nga xam ne kii du moroomu kii." Noonu la bàyyee kii bi. Après borom oto bi di ma xool ma: "Yow yaay bëre kii. Yow daal da ngay dem dee." Waaye booba ñoom Gana Seras, ñoom Modou Diouf.
Modou Diouf Sogas.
Modou Diouf Sogas.
Modou Diouf Sogas.
Ñoom Cek.
Ñoom Tidiane, ñoom Cek. Ñoom Pape Konaté, ñoom Malal, ah. Ñooñu ñëpp nekk nañ fi te amul may.
Ñoom Ngambi Kamba.
Gabi, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ak ñu fi woon te amul complexe comme nii naan champion la. Ah, amul. Te Malal sax maa moom doon ànd, waaye su ñëwee da nga yaakaar ne dañuy bañante. Man nag làmb moom amu ci négocie. Suñ xasee bay ñëw daal ba takk ngeem. Ak Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la.
Ñëpp. Waaw. Ay Njaga Jóob ñoom.
Nga jóge foofu rek, Gaston miir si yow ne da ngay dugg si
Waaw, kalaaf bi. Gars yi naan nii yaa koy jël, yaa doo ci dugg affaire yooyu. Man leen dugg rek, dugg laay def de, ndax parce que làmb ji kenn xamul kañ la. Waaw, dugg rek laay def.
Dugg rek.
Gis nga ko.
Mais loolu
àdduna tam tey suñuy xool tey suñuy seetaan làmb, kalaaf booboo tax ñu bëri bëgg làmb, xale yi ñu bëri bëgg làmb. Léegi rek loo tax nag mag ñi tam bàyyee leen ko, ndax parce que li ciy am mooy tax, waaye mag ñi tam bëggoon nañ làmb trop. Waaye xale yi ñoo ñëw buux leen. Waaye xale yi tam dañ leen a organisé wul rek. Waaye ñoom yaakaar nañ ne rek léegi sama mbëru kañ nga waroo daanu. Waroo daanu nag suñ koy wax nit, saa su ne pression lay demee. Waaye nag ki ñu naan tam waroo daanu, war ngaa def nag li tax nag waroo daanu ñu la koy xoole. Li gën a yàq làmb tam mooy que ne écrit day nekk ci koñ, xale yi di seetaan ci, mag yi di seetaan ci, waaye yéen ñi ñëpp ay professionnel ngeen def seen bopp. Yow soo fi dawee ba Lagros nga contact fa, bëgg a ñëwaat, bëgg a sangu, bëgg a lekk, bëgg a naan, mënoo ko.
Day metti sax.
Day metti, sa xaalis dina jeex balaa combat bee jeex, te doo récupérer, doo am doole. Andiwaat leen écrit bi. Ki la bëgg di xool say daanu ak say daan, ci ngay gën a am performance sax mën a def li ngay def.
Dundalaat écurie.
Man andi naa fi sama mag boo xam ne nii Italie la jóge, mu ñëw ma di contact ak booy ñu may yëkkati di daan ci suuf, di ma yëkkati di ma daan. Mënoo ni ma ne ko nag lii mooy làmb, ndax booba maa ngi am ay techniques yoo xam ne ci ñoom laa koy xoole te bëgguma leen a daan. Léegi nag may xool nan laay fàtte bunt yi nga xam ne fii benn waaye dama fiy jaar ci biir écurie bi, te fu ma fa jaaree rek, ah, dama ci am ay problème pour ma daan ko ci. Bi ma ko jàngee ci booy bu mu yàgg, looloo ma may li nga xam ne suñu ñëwee salaamaaleykum, maaleykum salaam rek, ma patam patam ko jàll.
Mais
Mais est-ce que loolu mënuñu ko dëkkilaat tey, li ngeen daan def tey, daan daje champion yi, ndaanaan yi tey? Parce que tey yaakaar naa ne tey Parcelle avantage boobu la ñu am.
Waaw, foofu laa doon bëgg a ñëw.
Lamb bu amee, Xale yi ñëw boole si ginnaaw Modou Lo.
Foofu laa doon bëgg a ñëw. Waaw.
Ñëpp contact fa.
Modou Lo dafa Ak champion.
Ñëpp a si gagné. Waaw.
Modou Lo looloo koy bàyyi ci làmb. Gis nga, soo dee champion te bëgg a affronter ak ñëpp, da ngay ñëw nag affronter ak booy yi, ñàkk daan ak bañ a daan. Man li ma indiwaat ci làmb, sama booy yi dañuy ñëw, man sama combat yëpp génn ma. Ñoom laay contact.